Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alquddus fi xaybi alhaahut almutajalla bil asmaa wa sifaat fi xadrati llahut almaabudu fi aalami almalakut wa jabarut wa naasut wa salaatu wa salaamu ala man inbasat fi haadi maratib alxams wa kullu man amana bi min aljinni wa ins. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di ñëwaat ak yéen ci jotaay ñu ànd ak yéen ci wàllu xam-xamu lasraar. Tey nag dañuy fas yéene waxtaane lenn ci li nga xam ne ay njuumte la yu bari yu sëriñ si di def ci diggante tabia, rawxaan, biddiw ak burju. Yooyu lañ bëgg a leeral, ndax da ngay gis léeg-léeg ñaan la sa rawxaan safara la, ñii ne sa rawxaan ndox la, ñii ne sa rawxaan suuf la, ñee ne sa rawxaan ngelaw la. Mbokk yi, foofu lañ bëgg a indi leeral tuuti. Rawxaan bokkul ak tabia. Tabia mooy nature, tabia mooy la nature, la nature de la personne mooy tabia. Rawxaaniya nee dafa aju ci ruux doomu aadama bi. Ruux bu nekk dana am ay rawxaan yu muy àndal. Ba tey bépp tur Yàlla boo gisu ne am na ay rawxaan yu muy àndal, ndax rawxaan yi nee nañ boo leen doon melal dañuy xaw a nuroog malaayika yi. Ba tey bokkuñu ci xeetu jinne yi. Loolu lu mat a leeral la. Biddiw ba tey bokkul ak tabia. Biddiw mooy falak, moom la ñuy wax étoile ci tubaab. Su ko defee, bu fekkee masalan tey nit ki dafa am lu ñuy wax, moom dafa am biddiw boo xam nit ki maanaam biddiw boo xam ne day def tajliyaat ci jëmmam, maanaam la ñuy wax reflet. Masalan tey ki judd ci biddiwu shams mooy jant bi, nga xam ne waxtu wi nga xam ne moom ci la juddu, waxtu woowu jant bi moom moo garde, maanaam moo nekk ci biir burjam. Léegi kooku dafay am reflet yu mu am ak biddiw bi, mooy nature am day aju ci wàllu jant bi. Léegi nature boobu aju ci wàllu jant bi, kon biddiw mooy doon jant bi moom. Waaye jant bi moom toujours am na nature bu mu àndal, maanaam shams, biddiwu shams boo gis li ci ëpp day nekk naar yu, mooy nga xam ne tabia mooy nature am, léegi dafay nekk wàllu safara. Léegi su ko defee, bu fekkee ne nit ki xam nga biddiwam ba pare, nga xam masalan tey nga ne léegi biddiwam shams la, nga door a xam tabia mooy nature am, ñu ne nature am kat mooy naar yu, moom mooy safara. Léegi nag nga door a xam shams kat moom ban burju lay faral di àndal li ci ëpp. Nga dego rek xool xam ne shams kat day ànd ak burju boo xam ne ñu ngi koy wax sumb la, wala ñu xool beneen burju bi muy àndal. Misaal laa joxe rek. Su ko defee léegi nit ki da nga mën a casé wu xam ne kon nit ki may xoolal kat moom biddiwam lii la, tabiam lii la, burjam lii la. Léegi nag burju bu nekk ak biddiw bu nekk am nañ ay heure yoo xamante ni ci nga leen di dàkk, heure yooyu nga xam ne ci la ñuy nekk ci seen garde. Nga xam ne nit ki tamit ni mu amee woon reflet ci biddiw boobu, kon loo koy defal mën nga dem dagga dàkkiwaat loolu encore ci même science boobu. Waaye rawxaanam nag loolu moom leneen la. Rawxaan yi doomu aadama bi loola ñi ñaama xam-xam bi sax dafa bëriwut. Bokk nag li ñuy wax al istixraaju rawxaan yi bokkul, maanaam génne rawxaan, génne rawxaan bokkul ak loolu. Masalan tey man ma tudd Malick, exemple ma jël sama tur moo gën a gaaw, ma ne Malick égal 91, misaal laa leen jox, loolu istixraaju rawxaan yi. Ma ne Malick égal 91, pour ku yor sa machine mi nga calculer waale. Léegi ma ne man léegi rawxaanu Malick laa bëgg a génne. Masalan tey rawxaanu Malick laa bëgg a génne. Rawxaan dafa am lu ñuy wax rawxaanu suuf ak rawxaanu asamaan. Rawxaanu suuf yi dañ ne ñoo gën a gaaw, ñoom la ñuy wax ilu. Ñoom ilu lañ sant, seen sant mooy ilu, ilu lañ sant, mooy 41, mooy ilu. Waaye bu fekkee rawxaanu suuf la, Dañ leen di santale iilu, iilu nga xam ne iilu boobu dootul nekk 41, dootul nekk du moins waaw 41 comme ilu, waaye day mujj nekk 51, day nekk 51 léegi. Ndax boo jëlee hamza bi nga xam ne moom ngay tëral ci suufu li mel ne baa bi ak yaa bi ak laam gi, léegi da ngay am 52. Waaw, yaa ilu du moins laa bëgg a wax, damaa jum, yaa ilu ak yaa ilu. Waaw, su ko defee yaa ilu dafa am yaa ilu, ngeen jégal ma mbokk yi, damaa jum, yaa ilu moom la ñuy wax 42, 42 moom la ñuy tënkee ci bama, moom la ñuy tënkee ci bama. Yaa ilu rawxaan bi nga xam ne mooy rawxaanu suuf, moom moo sant yaa ilu, bi asamaan moo sant yaa ilu. Su ko defee boo xoolee léegi nag yaa ilu mu jox la 42. Waaw, yaa ilu moom moo la jox 42. Bu dee yaa ilu mu jox la 52. Kon loolu leer na, rectifié naa ko ndax si jumte laay wax balaa nit ñi di ci profité. Nit ñi moom yàkkamtuñu lu dul nga juum ci dara rek bañ génn commencé di wax. Waaw, kon li ma bëggoon leeral rek mooy diggante yaa ilu ak yaa ilu. Léegi su ko defee boo defee calcul boobu ba pare, léegi su la neexee nga tànn 42, su la neexee nga jël 52 seen sant. Léegi ma jël 91 yi muy sama tur, muy 80 muy Malick, ma génne ci. Léegi man damaa préféré jël léegi yaa ilu muy 52, ma moyen ko ci 91 laa jël, moyen ko ci 52. Léegi su ma jëlee 91 moyen ko ci 52, dañuy xool léegi ñaata laay dese. Léegi damay xool ma dese 39. Léegi man ci 39 yi ci laa war a génne. Léegi 39 yi su ma jëlee 9 dama koy delloo ci xarafu abajada yi muy taa. Léegi 9 day nekk taa. Su ma jëlee 30 bi léegi dafay nekk laam. Su ko defee ma delloo ko ci xarafu abajada muy laam. Léegi nag taa ak laam bi damay xool araf bi ëpp doole ma jiital ko, du ma jël araf bi gën a faible. Ba tey day dox, am na ñu koy jël. Masalan tey su ma neexoon ma jël ma def tala yaa iilu, tala yaa iilu. Su ma neexee tey ma jël laam bi jiital ko muy lata yaa iilu. Waaw, su ko defee su ma defee lata yaa iilu wala tala yaa iilu dama koy amaat. Léegi su ko defee damay am sama tur ci 91. Léegi nag ma daal di xam ne kon rawxaanu istixraaj rawxaani Malik léegi nii la demee. Kon mbokk yi, loolu mooy li nga xamante ne la ñuy génnee rawxaan. Bokkul nag ak tur wi nga xamante ne masalan tey nit ki daf ko yor di ko zikar di ko zikar ba am rawxaaniya tur boobu dikkal ko. Kon nañu xàmmee diggante tabia, burju ak far buruj, burju bi ak biddiw bi ak tabia bi. Waaye benn bu nekk ci loolu am na li ñuy wax taali'u, maanaam ci fu muy fenk, ci ban burju lay fenk. Su ko defee loolu tamit tekkiwul ne nit ki soo xamul loolu ci moom mënoo koo ñaanal mu dox. Loolu leer, damay dégg ñu ci def erreur yu ngand, koo xamul tabiam, xamoo biddiwam, mënoo koo ñaanal. Déedéet, loolu c'est faux. Xam-xam la rek, science la ci biir ilmul asrar, waaye lu mat a xam la. Ndax tamit ci loolu des fois nit ki dina xam ay saraxam, dina xam sarax yi mu war a génne ak yi mu warut a génne, sarax yi mu war a def ak yi mu warut a def, ak heure yi mu ko war a def yi nga xam ne moo gën a am impact. Bu ko defee Yàlla fekk si ko ci, ndax Yàlla kat moo ne wa ahsa kulla shay'in adada, lépp daf ko tënk ci ay lim. Kon bu ñu xeeb temps yi, heure yi, détermination yi nga xamante ni moom la Yàlla joxe ñu ko ci dàkk. Kon mbokk yi, tey leeral bu gàtt boobu laa bëggoon indi ci diggante maanaam ilmu rawxaaniya ak ilmu falak, ci lenn loo xam ne mën nañ ko leeral rek nit ñi pour ñu gën cee gindeeku. Su ko defee nag tey dañ leen bàyyi ak secret bu am solo pour ñi nga xamante ni seen yitte yëpp ak seen mébét yëpp mooy am ubbeeku, maanaam Yàlla defal leen fatxu. Su ko defee dañ leen ciy jox lu am solo. Bindal alqaariatu mal qaariatu, muy suratul qaaria. Da ngay fexe boo ko bindee nag, aaye boo bind rek Aaya boo bind ci Qaari'a nga dugal ci inna haza la rizquna ma lahu min nafaadin 11 fois, noonu ko bindee. Nga fexe nag ba am ci 11 alqaaria. Soo noppee utal biir ngel sunguf bi ak parfum ak xorom ak suukar ak lem, nga koy sangoo diirub 11 jours. Incha allahu taala Yàlla dina la fatxu bu ngand ngand, te di nga am ibbeeku boo xamante ni fatxan mu bii nan lay doon, nga tekki sa bët, te incha allahu taala dara dootu ko mën a gaaw a yàq bismillahi taala. Salaamaaleykum wa rahmatullah.